Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tasawudu Subbaan, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci di ñu jàngal rek imaan, islam, ihsaan, ni ñuy gëme suñ boroom, ni ñuy womatoo ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, ak nañ koy sellale ba jëmam rek tax. Jàngale woon nañ lépp lu aju ci imaan, ñu ngi tolloon ci bunt bi nga xam ne mooy islaam, naka la ñuy jëfee ay santaaneem. Loolu nag moo ñu yóbbu ci ñuy war a jàngale julli, te julli bala nga ko mën a wax da ngay wax laab. Moo tax ñu tolloon ci laab ba tolloon tey ci war a jàngale lan mooy faratay tiim ginnaaw bu ndox amul ba nga war a tiim. Mu ne kon faslun fii faraidi tayammum, ci faratay tiim. Li muy jàngale ci bunt bi tey mooy jàngale faratay tiim, li nga xam ne farata la ci tiim, nga xam ne soo ko bàyyee tiim ba du baax. Tiim nag li koy waral moom mooy ñàkk ndox, wala nga xam ne am nga ndox waaye sa yaram dafa am tawat yoo xam ne nanguwul ndox. Soo jàppee ci ndox mi tawat ji dana yéex a wér, baa mu wunni yokkaat, wala mu sax mën a yóbbu sa bakkan. Su boobaa dañ lay li ndox di bari bari dañ lay wax nga tiim. Alquran nee na fa in lam tajidu ma an kon fa tayammamu sa'idan tayyiban. Su fekkee amul leen ndox rek ngeen dëgmal pàkk bu laab ngeen tiim ci. Kon tiim bu ndox amul dañ koy war a def. Su ndox amee te nga tawat tawat joo xam ne sa yaram nanguwul ndox tam da ngay tiim. Wala sax nga xam ne tawat ji nga tawat bañul ndox, waaye tawat ji dafa metti ba mënoo jóg dem ci baaj ba ngir tànq te amoo ko lu ko andil, mel ni maanaam digg lu damm rek, xam nga loolu bañul ndox, waaye nag kenn ku la taxaw amoo ko fa nga tëdd, daanaka mënoo faa jóg dem ci robinet ba baa ci baaj ba baa ca baaj ba pour wut ndox te amoo ko lu ko andil, subaa dañ lay may yow itam nga tiim. Kon yooyu ci aju boo jaalee ci tiir yi ci des rek incha allah taala dañ gën a leer. Kon faratay tiim mu ne amma faraidu tayammum, faratay tiim ci boppam fa xaaun juróom ñett la. Juróom ñett la mooy juróom ñett mooy faratay tiim, xaalonk juróom ñett la. Loolu nag mi ngi aju ci wàññi booy wàññi ci xuruful abajada yi, xuruful abajada yi ci ngay jàng loolu. Maanaam alif dañ koy tuddee muy benn, baa ñu def ko muy ñaar, jiim ñu def ko muy ñett, deel ñu def ko mu nekk ñeent, xalkabiir googu ñu def ko mu nekk juróom. Nga xam ne loo romb rek da ngay yokk benn chiffre, loolu nag moo la yóbbu ci ba agsi ci xaalonk mooy nekk juróom-ñett. Su ko defee kon nee na fa xaa un mooy juróom-ñett, faratay tiim juróom-ñett la. Awaluha bi ci njëkk nag nee na anniyatu mooy yéene, nee na bi ci jiitu moom mooy yéene. Fii maa ca la nga xam ne surixa yoona lef na ko. Fekk li nga romboon lépp biñ koy jàngale ndeka jekk dañ daan wax naan yéene mooy li jiitu ci mbir yi, farata la te du mën a ñàkk. Kon da ngay yéene ne da ngay jàpp, mooy tax njàpp mi mën a nekk ibaada, nga mën cee def jëfi topp Yàlla. Su fekkoon ni dafa toog fii ni ma ko waxee woon, yor satala nga yor satala, ngeen bokk neen nu ngeen di def, yow nga yéene ci njàpp te moom yéenewul njàpp, moom du am njàpp. Loolee di nuru am njàpp ci moom du tax mu mën caa julli, ndax yéenewu ci njàpp. Kon yéene mooy tàqali mbir yi, moo tax yéene di lu am solo. Ginnaaw yéen nag ne la ca topp suma ginnaaw ba saidun pàkk tahirun bi aji laab, mooy tiim itam ci béréb bu laab ci nga koy defe. Moo tax saidun tahir nekk bokk ci farata yi, pàkk bu laab ci ngay mën a tiime. Suuf nag lañ gën a taamu, waaye du suuf rek lañuy tiime. Bépp xeetu xeer boo xam ne dafa bawoo ci suuf te loxol doomu aadama soppiwu ci dara rek mënees na jaa tiim. Xeeru kareer bu xonq bi mën nga cee tiim. Bépp xeetu doj buñ gase ci suuf daal te loxol doomu aadama soppiwu ci dara rek mënees na cee tiim. Lu mel ni ciment nag nga xam ne dañ ko muul boo xam ne dañoo jaxase ciment ak suuf defar ko lool, léegi nekkatul suuf rek, moo tax doo ci mën a tiim. Rawante nag buñ ko sax peinturé, kon loolu doo ci mën a tiim. Xorom si ci géej gi sax mën nga ci tiim. Boo fekkoon jàll xorom sax daanaka boo ci tegee sa loxo tiim it du tee sa tiim baax. Ci xeetu suuf la bokk ba tey rek. Ba ci sax nees bi donte ci kaw lay jóge tam bu wàccee ba daj suuf gi boo ci tegee sa loxo tam mën a tiim. Moo tax mu ne kon saidun pàkk tahirun bi aji laab, suuf wala lu mel ne moom, loolu farata la. Da ca topp ne na fawrun mooy gaaw, fawrun ci faratay tiim ci la bokk.
Xam nga tiim moom ñaari cër rek la, muy sa xar kanam ak say loxo. Waaye dafay bëgg boo tegee say loxo ci suuf ba masaa sa xar kanam ba pare, bala yàgg rek na nga daal di tegaat sa loxo ci suuf masaa say loxo, diggante bi nga bañ leen a tàqale lu yàgg. Donte ko sax jibluwuñ ci nag patax pataxee mbir yi, waaye dañoo bañ rek nga def benn bi toog ba mu yàgg door a bëgg a def la ci des, subaa day yàqu. Moo tax da nga leen di toftale, boo noppee ci lii rek nga daal di def lii. Ba bokk na ci faratay tiim darbatun ab dóor taqaddamat boo xam ne jiitu na. Waxoon naa la moom day faral di wax darba muy dóor. Loolu nag bu ko waxee sa xel li muy daj mooy looy xàcc di dóor, waaye jibluwuñ ci loolu. Mooy rek teg gi ngay teg say loxo ci suuf, ne loolu farata la, waaye nag nee na bu njëkk bi rek mooy farata. Wa darbatun akub dóor taqaddamat boo xam ne jiitu na. Ndax gis nga ne booy tiim da nga teg sa loxo ci suuf ñaari yoon, waaye nag yoon wu njëkk bi rek moom mooy farata, mooy njëkk bi nga njëkk teg say loxo ci suuf ngir masaa sa xar kanam. Dellu gi ngay dellu tegaat ko ci suuf yoonu ñaareel ngir masaa say loxo, kooku ci sunna yi lañ koy lim, waaye bokkul ci farata yi. Mu ne wa bokk na ci farata yi tiim masun ak masaa xab zahara goo xam ne feeñ na lil wajhi ñeel xar kanam bi wal koo ay ni ak tikki jare yi. Ñu ne bokk na ci faratay tiim nag mooy nga masaa sa xar kanam, masaa xar kanam ba mu mat, loolu ci faratay tiim bi la bokk. Wal koo ay ni ak loxo yi ba ci tikki jare yi, di tàmbalee sa cati baaraam ba ci takkukaayu montre fi ñu takk montre, mu ne ñu tikki jar fii nii, neen loolu mooy farata ci tiim. Xam nga ne sax booy tiim foofu da nga ko romb, da nga jàll masaa ba ci say conc, waaye loolu ci sunna yi la bokk. Waaye masaa loxo moom li ciy farata moo li tàmbalee ci cati baaraam yi ci kaw ba ba ngay egsi fi nga baaxoo takk montre rek, loolu moo ciy farata. Continuer gi ngay continuer ba ci conc la, loolu sunna la, dana ko lim ci sunna yi. Wa bokk na ci farata tiim ittisaalun ak jokkale bi maaca la nga xam ne yu faalu def na jëf tiim ba loxo ngir moom, fii maaca la nga xam ne xaalu wax nañu ko. Ne bokk na ci faratay tiim jëmmi tiim bi nga sësale ko ak li la tax di tiim, li tax ngay tiim mu sësaloo ak tiim bi, loolu ci faratay tiim ci la bokk. Su fekkee da ngay tiim ngir wër kaaba gi, day aajo boo noppee ci tiim bi rek nga daal di jóg tàmbalee wër kaaba. Su fekkee da ngay tiim ngir jël alquran pour jàng it, day aajo bu tiim bi noppee rek nga daal di jël téere bi ngir jàng. Su fekkee da ngay tiim ngir julli itam, day laaj bu tiim bi daanoo rek nga daal di jóg kàbbar julli. Moo tax ñu lay wax ne rek ki nga xam ne dem na ba yoon tiim loo ko sax ba mu war a tiim, su fekkee julli gu war a ànd ak imaam la dana yéex a tiim, ndax dana bàyyi ba ñuy liqaamal imaam mu door a tiim. Ndax su teelee tiim taxaw rek tiim bi day yàquwaat, ndax ne woon naa la kol crise la, su génnee bu tey bi mu nekk te korut la ko tax a jóg daal di wow daal di yàqu. Tiim noonu la mel. Tiim moom booy noppi ci tiim bi taxaw te dal di wa def la la taxoon di tiim rek yàquwaat na. Moo tax ba dee ko war a ànd ak imaam dana bàyyi ba ñuy liqaamal imaam mu door a tiim. Nga xam ne bu ab tiim di noppi rek dana fekk imaam kàbbar mën a kàbbar sësale ci. Kon nee tiim bokk na ci farataam ñu koy sësaleeg la tax ngay tiim. Moo tax mu ne ba bokk na ci farata tiim ittisaalun ak sësale, muy ak jokkale bi maa ca la nga xam ne yu faalu def na jëf tiim bi la ko ngir moom, fii maa ca la nga xam ne xaaloo wax nañ ko. Wa fi'luhu ak defam ba'da duxul wax ci ginnaaw tàbbi waxtu wi. Déggal loolu, ne na bokk na ci faratay tiim nag bala ngay tiim waxtu wi jot. Ba dee kii tiim ngir julli, balay tiim day fekk waxtu jot. Wax naa léegi ne bu tiimee te daldiwul julli sax tiim bi day yàqu, kon kooku mënta tiim te waxtu wi jotul. Moo tax mu ne laa yasihu du wér moom tiim bi qablahu njëkk waxtu wi jot, alaama ca la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko ci boroom xam-xam yi. Ba defee mu jàll wax kon ay sunnaam. Mu ne faslun fii sunna nii ci ay sunnaam. Kon bunt bi mu jàngale ci sunnay tiim, comme wax na farata yi day jàll wax sunna yi. Mu ne sunna nuhu ay sunnaam nag falaasatun ñett la. Ne na sunnay tiim moom ñett rek la, yow mën naa xam. Ba ci njëkk ne na ab tartiibu mooy toftale gi, mooy nga njëkk a masaa xar kanam door cee teg loxo, loolu sunna la. Kon boo doon tiim daal di man koy sa loxo lay njëkk, daal di njëkk masaa loxo yi ba noppi mujj xar kanam bi, soit du tax ñu wax ne sa tiim yàqu na, dañuy wax ne rek bàyyi nga sunna, te bàyyi sunna bi du yàq tiim. Kon nag li sunna moom mooy njëkk xar kanam door cee teg loxo yi. Li ci topp mooy tajdiidu ko sag yeesal ak darbatu dóor ba yàlla bi bu yow aji xellu ji. Teg gi ngay teg sa loxo ci suuf newoon naa la da nga ko def ñaari yoon, bu njëkk bi mooy farata, waaye bu ñaareel bi nag moom lay lim nii nee na la sunna la. Yàlla gi ngay teel a tegaat sa loxo ci suuf loolu nee na sunna la. Su Ko defee loolu nag waxoon naa la teg gi ngay teg sa loxo ci suuf, boo yëkkatee bëgg nañ nga fëggale ko nànk rek, ngir bu fekkoon ne bant wala xeer taq na ci sa loxo mën a wadd, ngir maanaam nga bañ koo yóbbaale ci sa xar kanam mu lay xuri di la gaañ. Moo tax ñu bëgg boo tegee sa loxo ci suuf, boo yëkkatee nga fëggale leen nànk, ko defee bant ak xeer mën a rot, lay suuf nag moom ànd ak yow dem nga masaa ci sa xar kanam te bañ cee ëppal. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne bu yëkkatee loxo yi dana ko fëggale ba daray suuf lu taq ci loxo bi. Am na ñoo xam ne sax dañuy fëgg ba faxasu moom, waaw, dañuy fëgg ba far faxasu. Te képp ku ne la rek tegal sa loxo ci suuf moom xam nga ne bëgg na mu taq. Bu fekkee boo yëkkatee fompaan nag daanaka kon teg ci daf ko dul jar. Kon na nga xam ne teg gi ci suuf bu ñu la doon fëggal ngir lu mel ne bant wala xeer bañ laa gaañ rek moo tax ñuy wax. Su ko defee nga masaaj sa xar kanam. Kon bu njëkk bi mooy farata, bu ñaareel bi moom sunna la. Mu ne anitu jublu naa ci nag lii day di ñeel ñaari loxo yi. Nee na ñaari loxo laa jublu ci wax ne moom mooy li ngay teg ci suuf. Su ma ginnaaw bala ca topp nga xam ne mooy ñetteelu sunna yi ci sunna yi tiim, mooy masuma masaala nga xam ne zaada dolliku na alal ko ay ni ci tikki jare yi, mimma ca la nga xam ne wala ma xameef na ko. Nee na ñetteelu sunna bi ci sunna yi tiim neewoon naa la booy masaa sa loxo ñëw ba ci tikki jare yi, loolu mooy farata. Fi nga baaxoo takk montur foofu la farata ji yem. Kon jàll ga ngay jàll ba ci concel yi, loolu moom mooy sunna. Su ko defee ki tiim ñetti sunna yooyu la am, mooy toftale ko njëkki xar kanam door ci teg loxo, ak itam teg gi ngay tegaat sa loxo ci suuf yoonu ñaareel bi ko ñetteel mooy lii ma mujj wax léegi, li tàmbalee ci say tikki jara ba ci sa coñ ci masaa googu nga koy masaa. Su ko defee comme wax na nag faratay tiim, wax ay sunnaam, day jàll wax lan mooy yàq tiim. Dama ne faslun fii nawaqidul wudu'i, faslun lii luy teqalee la, luy leeral fii nawaqidul wudu'i ci liy firi njàpp. Firi njàpp rek buñ ko waxee mooy luy yàq njàpp. Inna nawaqida ala qismayni ahdaasun asbaabun bi xayri mayni. Nee na inna nawaqida ndaka way firi njàpp yi ala qismayni nekk na ci ñaari xaaj. Benn xaaj bi neen ahdaasun ay toj-toj la, bi ci des asbaabun ay sabab la, bi xayri mayni ci lu dul nar. Ne tiim li koy yàq ci ñaari xaaj la tënku. Benn bi ahdaas la. Ahdaas mooy ay toj-toj, mooy loo xam ne bu amee wax dëgg yàlla dañu maas ci ne moom amatum jàpp, faaw rek da ngay jàppaat. Asbaab nag mooy loo xam ne bu amee kenn du mën a saxal ne njàpp mi toj na, waaye kenn du mën a wax itam ne tojul. Waaye subaa dañuy notal la gën a wóor ne comme sikk saak boobu am na ci rek, la gën mooy nga jàppaat. Mel ne tey ku nelaw nelaw yu diis ba yeew, nelaw ya la muy diis diis am njàppam mën naa bañ a toj, waaye itam am njàppam mën naa toj te du ko xam itam. Comme lënt na rek dem jàpp jiwaat day gën a wóor mu lënt ba noppi ngay notal njàpp mu baax. Lu mel noonu mooy asbaab yi, dana ko indi ci biir insha allah. Mu ne amal la si ndaka la nga xam ne yuxdisuhu dana ko toj, fa haa un juróom la, xus yi jàppeef na ko. Haa boobu mooy juróom. Nee na li nga xam ne moom mooy yàq njàpp, nga xam ne daf koy toj carrément, ñu wax ne amutoo njàpp, nee na juróomi mbir la. Ba ci njëkk nee na salaasatun ñett yi, juróom yooyu daf ko def ñaari xaaj. Ne salaasatun ñett yi min xubbalin ñu ngi tukkee ci buntu sowukaay. Nee na ñett yi ci sowukaay lay bàyyi ko. Sowukaay bi lay lim daane wax yi moom almas yu mooy mas yu. Mas yu benn la ci yi nga xam ne dana toj njàpp. Xaaj na dana ko leeral ci kanam, waaye buñ la ko bëggee wax rek ci gàttal mooy liquide la, moom itam ndox la muy bàyyi ko ci bant sowukaayu góor. Mas yu day génne ci góor, bant sowukaayu góor, nga xam ne xalaat jigéen ñoddi ko ci sa xel wala jàkkaarloo ak moom moo koy sabab, wala sax laalante ak moom ci jëmmam. Loolu benn la ci te njàpp te ci bant sowukaay lay bàyyi ko. Li ci des mooy wal wadd yu waddi yu. Waddi yu moom itam bokk na ci liy te njàpp, moom itam ba tey day bàyyi ko ci bant sowukaayu góor, waaye moom it li koy faral di waral ñaare feebar lu yàgg bay dóoru wér, wala nga seere lu yàgg yu mel noonu dana koy waral. Ak génn mi tam mi ngi faral di am ci ginnaaw am gaanuwaay. Nit ki mën naa gaanuwaay ba pare foofu gaanuwaay bi jeex ñaare léeg-léeg fi lay génne. Nga xam ne bu gaawee jóg sax mën naa génn ci ay yéreem. Moo tax kii tuur ndox ñaare bëgguñ muy faral di teel a jóg te yëgul ne noppi na ci li muy def.
Ndax bantu sawukaay bi mën ngaa dem ba saw mi arrêté, waaye nag raakol boobu am saw mën na caa des moo xam ne boo téere jóg rek mën naa taq ci sa yére. Boo demee ci Muqaddamatul Izziya mi ngi la koy jàngal, di la wax ne dañu bëgg nga xaw koo ratt noonu sax ba mu leeral la tiwo bi moom li ci desoon ci ndox lépp génn na nga door a siw. Wal bawlu akum gaanuwaay bi ko ñetteel ci bàyyi ko ci bantu sawukaay mooy ñetteel bi mooy gaanuwaay, mooy am saw, moom itam ci yito njàpp ci la bokk. Kon ñett yi mu lim nii ay ahdaas la, mooy loo xam ne bu amee kenn du nattable ne sam njàpp toj na, dañuy xam bu baax ne sam njàpp toj na. Mu ñett yoo xam ne ci bantub sawukaay la ñuy génne. Mu indi ñaar yi ko mottali ba muy juróom, di la wax ne ñaar yooyu moom mi ngi jaar ci mbeddum ginnaaw bi. Moo tax ne suma isnaani topp ñaar yoo xam ne xuma ñoom ñaar min duburin mi ngi bàyyi ko ci buntu gannaaw, te itam reyxul mooy ngelawal, waxaa itun ak xayta sama loolu yëkkatiku na, mooy ngelawal wala mu xayta, loolu mooy génnee ngelaw ci buntu gannaawam, loolu day toj njàpp. Xaayita mooy ñam wu rees génn, xam nga ko, moom it day toj njàpp. Ne amal musabbibu, amaana bu fekkee yi nga xam ne daf koy sabab, kon indi na juróom yi nga xam ne mooy ahdaas, bu amee rek njàpp toj na. Mu ñëw ci juróom, mu ñëw ci yi nga xam ne moom asbaab la, ñeent la. Mu ne amal musabbibu fa nawmun woofa daalan min al aqsaami aman arafa. Amal musabbibu mu ne amaa bu fekkee li nga xam ne daf koy sabab rek moom fa nawmun ba ci jiitu mooy nelaw, waaye nag woofa dikk na daalan mbir mu muy ñeent min al aqsaami ci ay xaaj, aman jële ca ka nga xam ne arafa xam na la muy wax. Nee na séddalikoo na ci ñeenti xaaj nag yoo xam ne ci lañ la koy leeral. Bindikaat yi ci bind bi rek incha allahu taala danañu ko leeral.